نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا بلغ رسالة القرآن وأدى أمانة البيان ونصح الأمة ومحو الظلمة وكشف الغمة عن هذه الأمة وتركنا على مهجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal suñu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, Yàlla ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, sunu Boroom subhanahu wa taala daf nu wax ci Qur'anul Karim, ci téereem bu màgg bi, mu ne: wa man a'rada an zikri fa inna lahu maishatan danka. Saa yu ngeen bàyyee li ma leen jox pour ngeen war ko dunde, di ngeen dund ci kaw suuf dund bu metti. Suñuy càmbar aaya bi di ko xoolaat baat par baat, bi ci njëkk mooy al i'rad, mooy dummóoyu. Wa man a'rada la Yàlla wax, képp ku dummóoyu. Lan mooy dummóoyu? Mooy wan ginnaaw. Lan mooy dummóoyu? Mooy bañ a jëfe. Lan mooy dummóoyu? Mooy bañ kaa dund. Li Yàlla wax nga won ko ginnaaw. Ñu ne la Yàlla nee na, nga ne waaye Yàlla nee na sama, Yàlla nee na suñu. Ay nit saa yu dummóoyoo baat boobu Yàlla wax, wa man aarada, lan la ñuy dummóoyu? An zikri, mooy téere Yàlla Alquran. Fu bari ci Alquran Yàlla tuddee na Alquran a zikr, bokk na ci wa man aarada an zikri, gis ngeen, bokk na ci inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafizun. Kon Alquran la Yàlla di wax. Nit ñi saa yu dummóoyoo Alquranul Karim, muy kaddu Yàlla, mu nekk système de vie, aw dundin bu jullit war a dund, lan moo leen di jur? Lan moo leen di dal? Fa inna lahu maishatan danka, Yàlla nee na di ngeen dund dund bu kawe. Loolu suñ ko doon jàngat aaya bi, ñu xool maçon balaa muy tabax, tabax bi tegu ci yoon, day am plan, day am plan. Ñu dessiner ko ci surface bi mu war a tabax, néeg yi ñaata mètre la, véranda bi, pantere bi, toilette yi, waañ bi, lépp lu mu war a nekk, ñu defal ko surface bi ba mu baax. Ginnaaw ba mu amee surface, ñu dessiner ko plan bi, day xam lan la. Su ñëwee moom rapidement daf ci tegu rek daal di dem, mu xam ne lii moo fi war a nekk. Naka noonu boo ñëwee ngay càmbar tubaab bi defar machine yi, machine bu mu defar rek, ci biir machine bi am na benn catalogue buy wane ne appareil bi pour ñu jëriñoo ko foog ñu sukkandiku ci catalogue bi. Voltage batterie bi ñaata la, courant bi, fu ñuy yokkee, fu ñuy wàññee, nan lañ ko war a saytoo ba du yàqu. Naka noonu mbokk yi, Adduna bi lépp loo gis ñu koy defar dafa am fu mu tege pour mu baax, pour mu jub. Naka noonu ñun tamit suñu dund, sikki nekku ci ne ñun ñëpp xam nañ ne Yàlla mooy suñu borom, moo nu sàkk, moo nu moom, moo nu bind, indi ñu ci kaw suuf, wàcce benn catalogue, jox ko benn ingénieur, benn professeur, mu ne ko demal nga wax doomu aadama yi nu ñuy dundee catalogue bi. Ingénieur bi yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Catalogue bi yéen ñëpp xam ngeen ko, moom mooy alquranul karim. Moom la Yàlla jox yonent bi pour yonent bi ñëw jàngal ñu naka la ñu war a dundee téere boobu. Borom bi ne ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Borom bi ne wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'u. Kon dafa leer ne ñun li tax tey ñuy dund dund bu njaay àll, dund bu bon ci réew mii nga xam ne nee nañ 95% musulman, téeméer boo jël nangam yi ak nangam yi ñooñu ay jullit, tuuti juróom ñi des ñëpp ay jullit lañu. Waaye jullit boobu tey ñuy woote woo ci Sénégal, doo gis njullit boobu fu mu feeñ. Lu ko waral mooy bàyyi téere Yàlla. Ay nit mënuñu bàyyi téere Yàlla di dund jàmm ci kaw suuf, mënul nekk. Xoolal, ku rey nit nañ ko rey, Alquran la, aaya la. Yàlla moo ne ku rey nañ ko rey, ku jam nañ ko jam, ku bënn bët nañu bënn bëtam, ku dagg nopp nañ dagg sa nopp. Loo def amul ñu lay yóbbu kaso di la tëj, déedéet. Démb, barkaati démb lañ ma yónnee benn vidéo, benn gendarme bu jigéen ci chef yi la bokk, muy wax benn bande bu mu jàpp, ay bandi, ay saay-saay, ay wëyu yu mu jàpp ñeent. Ñooñu fan lañ xamante ba nekk ay bandi di cambrioler banque yi ak poste yi ak place yi am xaalis yi? Fan lañ xamante? Ci kaso lañ xamante ñoom ñeent. Ba ñu génnee ñu def seen bande di braquer. Ci kaso lañ xamante. Kon kaso amatul njëriñ, te musul am njëriñ nag. Loo tax laa sujuna fi islam, islam amul kaso. Kenn du jàng fenn ci taarixul islam ñu ne yonent bi alayhi salaatu salaam tabaxoon na ay kaso, Aboubacar tabax na kaso, Umar, Ousmane, Ali, déedéet. Lu tax islam amul kaso mooy loo def dañ la koy def nga dem sa yoon. Da ngaa sàcc, ñu càmbar lan moo tax nga sàcc, da ngaa xiif wala da ngaa mar wala da ngaa rafle wala wala wala, ba ñu xam li tax nga sàcc. Bu dee reewande la ak banditisme, islam wax nañu dagg sa loxo, buñ ko daggee yóbbu ko faj ko nga dem ñibbi, boo lëgee dootoo sàccaat. Soo reyee nit ñu rey la, boo jamee ñu jam, loo def ñu fay la ko nga dem ñibbi, kenn du la fi jàpp di la tëj ak di la nangam, budget di yokk. Beneen ba ci teg mooy imaginer leen bu ñu amee ay kaso ba léegi, kaso yi lan la ñu jëriñ? Lu dul banditisme bi yokk. Ku ñu yóbbu kaso au lieu que boo génnee nga baax, da ngay gën a nekk bandi. Loolu sax nit ñi bu ñuy dem kaso dañ naan bàyyi ma sama place, maa ngi ñëw. Xanaa kon dafa neex. Beneen bi sax mooy kaso dafa neex, ndax bu ñu la yóbbee kaso dépasse wàcc na la, da ngay lekk ginaar, di lekk fruit, di naan boisson, di tëdd, di yeewu, di nelaw, di sangu, te doo fay location. Loolu moo tax gars yi suñ génnee lu leen neex ñu def. Kon pour ñu am jàmm ci kaw suuf, li ñu Yàlla wax moo ñuy indil jàmm mooy atte sharia, atte woo l'islam. Li doy waar Sénégal nag nekk problème bu rëy a rëy boo xam ne guddi ak bëccëg ñu ngi koy wax te du réglé wu, mooy parti opposition bu jóg su bëggee dara dina ko am par force, lu mu wax dinañ ko def. Parti opposition bu jóg di opposé, di opposé, di opposé, yàgg-yàgg foo jëm mooy palais ba nga jëm. Abdoulaye Wade bu mu jógee di opposé Abdou Diouf, bàyyiwu ko lu dul mu daaneel. Macky Sall bu mu jógee di opposé Abdoulaye Wade, bàyyiwu ko lu dul da koo daaneel.
Waaye ana ñan ñooy yóbbu président yi pale? Ñan la? Jullit yi Sénégal. Ñoom ñooy ngemb ànd ak ci opposé wu ba yóbbu ko pale. Waaye soo leen ne kaay leen ngeen ngemb ndax l'islam, ñu ne la inna lil bayti rabban yahmihi, ñu ne la diine ji am na borom, Yàlla ngi xool. Bu yàgg yow bu leen Yàlla jàppee, waaw baax na, yow yaay saaga Yàlla, yow yaay saaga l'islam, yaay xas Seydina Muhammad, waaw demal ba Yàlla jàpp la. Loolu la waa Makka waxoon maamu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waa banu Israil loolu lañ waxoon Muusa: izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaa'idun. Yonent Yàlla Muusa dafa ànd ak waa banu Israil pour ñu xeexi. Biñ ñëwee ba jàkkaarloog armée bu ngand bi, ñu xam ne ñii kat dañoo am doole. Ñu ne Moussa, xam nga lu tax? Mu ne waaw. Ñu ne ko àndal ak sa borom ngeen dem nga xeex, yaa sa borom demal ngeen xeex. Ñun ñoo ngi ñu toog, ñun waa Sénégal loolu la ñuy wax chaque jour l'islam. Ngeen defe ne Sénégal ni mu jullit yi opposé woo ci àdduna, suñ ko opposé woon ci l'islam dinañ àtte woo charia wala duñ ko àtte woo. Moo tax bu kenn wax kenn, bu kenn sikk kenn, ñun la, ñun jullit yi. Olof yi nee nañ bukki bu yabee ponkal ca doxin wala. Kon ñoom buñ fi nekkee di layam layam yi ak ñoom ba heure bii naan projet góor jigéen kenn du ko fi def, nangam nangam kenn du ko fi def, lii ak lii kenn du ko fi def, ñan la? Ñun la, ñun ñoo dëgguwul ci suñu lislaam, ñun ñoo gëmul lislaam au fond. Dañuy julli, dañuy woor, dañuy joxe azaka, dañuy dem Makka, dañuy, waaye boo ubbee xol yi doo fekk lislaam. Mën nañoo nekk nag ci kaw. Loolu yonent bi waxoon arab yi: qaalat al arabu amanna, mu ne qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadxulul imanu fi qulubikum. Gaa yi dañu ne yonent bi, ñun dey dañoo gëm Yàlla. Yàlla mu ne déedéet, amanna lañu wax, gëm nañ Yàlla. Yàlla mu ne gëmu leen. Yàlla moo ko xam, xam na ne ñii gëmuñu, ndax rabbukum aalamu bima fi nufusikum, Yàlla moo xam li ci xol yi. Loolu moo tax mu ne gëmuñu. Walakin qulu aslamna, wax leen nag dugg ngeen ci lislaam, waaye ngëm bi moom yeggagul ci xol yi. Ñun loolu mooy suñu problème, mooy nekk ay jullit waaye lu Yàlla wax duñ ko def. Su Yàlla ne atte woon na lislaam ñu lànk, te xam nañ la ca nekk. Ñàkk atte woo sharia bokk na tey ci li alak jullit yi, li alak réew mi. Ñuy def ay bakkaar yu rëy a rëy rëy, sharia du ci wax dara. Lu tax? Amoo foo ko wax atte woo, amoo foo ko jooy, amoo foo ko wax. Mbokk yi, kon dund bi ñuy dund tey ci réew mi mu metti, lépp yokk, lépp a yokk, waaye yemuñ ci lépp a yokk. Hôpital yi boo feebaree doo faju, boo fa demee sax bal yow mi yóbboon malade, boo ñibbee yow da ngay feebar dee, malade bi continuer dund. Ñaata nit ñoo dem hôpital, bi ñuy dem dañoo wër këng, bi ñuy ñibbi dañoo feebar? Ñaata? Ñaata malade ñoo dugg hôpital génnuñu? Ñaata? Ñaata nit ñoo dem hôpital ñu ne leen dañoo grève? Ñaata? Foo dugg tey ci Sénégal dafa am problème. Foo dugg, foo mënta dugg, problème moo fa nekk. Dara waralu ko nag lu dul ñàkk àtte woo li Yàlla wax. Loolu dong la, du leneen. Bu leen tuumaal kenn, bu kenn tuumaal kenn, ñun ñëpp la, ndax ñun ñoo gëmul lislaam, ñun la Yàlla doyul. Nangu nañ Yàlla ñu bind, nangu nañ Yàlla ñu moom, nangu nañ Yàlla lañ war a jaamu, nangu nañ lépp, waaye lu ñu nanguwul mooy yow Yàlla li nga wax nañ ko def nag, loolu mënuñu ko. Dañu ne ñun ñoo ëpp Yàlla yërmande. Ku rey nit kenn waru ko rey, loolu ak soxarte la. Waa ki rey moom ba pare, ki mu rey moom léegi lan mooy àtteem? Ki mu rey, ki mu yàq fameem, yàq dundam, tàqale ko njabootam, baayam perte, yaayam perte, moom léegi lan mooy àtteem? Moom mi rey kee moom mu ngi ne perte na. Léegi nag moom mi rey léegi lan moo ñu jël ko tëj ko 5 ans, 5 ans, 5 ans, muy lekk di naan, ñu koy indi lu nekk, di ko jëndal crédit sax ci biir kaso bi, di ko jëndal crédit muy woote. Après bu génn jaar ni nga dégg ñu ne waaye waa jee de moo kilo diw, waaye yaa ngi ne kee moo rayoon diw, muy nganda ngandalu. Soo ko xoolee mu ne la ah yow la wax, yow laa ciy teg. L'islam wax na dëgg bu yàgg, pomme de terre bu nëb ci biir saako génne rek, suñ ko bàyyee ci biir pom saaku bi day nëbal saaku bi yëpp.
Bëñ buy metti tax a wér ci gémmiñ, 10 ans bëñ bi di metti, buddi rek teg mbalit, gémmiñ gi sedd, am jàmm. Nit ku nekk ci biir société di yàq société bi, di rey, di agressé, li ci Yàlla wax xam ngeen ko. Agresseur am na atte ci lislaam, reykatu nit am na atte ci lislaam, njaalookat am na atte ci lislaam, sàcc am na. Amul koy jël kuy def crime ci société lu dul sariya wax na yow lii lañ la war a def. Kon nekkul lu lëndëm, dafa leer nañ. Yàlla ne wa man aarada an zikri fa inna lahu maisatan danka, moo des ci aaya. Saa yi ngeen bàyyee li ma wax rek, da ngeen di dund dund bu bon. Tey lan la ñuy dund? Am na ñoo xam ne boo leen fekkoon ci bàmmeel nga yee leen ne leen Sénégal day diwlin, guttu diwlin nangam léegi lay jar, kilo ceeb, saaku ceeb nangam lay jar, kilo mburu nangam lay jar, dañ naa la yow de jóge woo Sénégal, yoo xam naa côté yooyu nga jóg, nga dëkk rek nga jóge, waaye jóge woo foofu. Ñun bàyyi wuñu fa loolu. Lu ko waral mooy dund bu bon la ñu Yàlla yóbbu ba ñu sës ñu fee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na benn hadis, nee na nit ñi suñu bàyyee Yàlla, suñu bàyyee alquran, Yàlla dina leen nattoo ñett. Awalan yusallitu llahu alayhim sultaanan jair, Yàlla dina leen nattoo buur bu bandi, bu saay-saay, bu am doole, boo xam ne kenn mënul ko dara. Ñaareel mu ne wa yazilul baraka min kasbihim, dund gi Yàlla day dindi barke bi, dund gi Yàlla day dindi barke bi. Xool leen tey réew mi ni ñuy dunde. Maa ngi wax sama benn xarit, ñun démb ba ñuy yalwaan nekk ay taalibe di yalwaan, kër guy reere fonde ñun duñ fa yalwaan, kër guy reere fonde dañ naan yaay wala kaana lañ fonde. Non, kër guy togg ay cereeg meew, cereeg meew guddi ñu jël cere def meew di tànkalaate ay kopp, ñun duñ fa yalwaan, dañ naan ñooy wala kaana lañ. Añ kër guy togg mbaxal ak dëxin ñun duñ fa yalwaan. Waaw, dañ naan ñii waaye ñii kër wala kaana yi ngay def ñi mbaxal lañ lay sarax. Ñun dañuy tëb kër yooyu, dañoo xam ne kër yooyu dañ koy tëb. Tey ñooñu ñooy patron Sénégal, ñuy reere fonde. Maire fonde yëpp sax léegi am nañ terrain, dañuy tabax. Di ngay gis ko jaay fonde ba jënd terrain, jaay fonde tabax, jaay fonde dem màkk, jaay fonde. Ndax léegi ñëpp dañuy abonné. Maire démb nag da nga maa tëb, attention de, xam ngeen ni réew mi alku nañu. Beneen ba ca tegu laa ne réew mi dañoo al carton. Ñun bi ñu nekkee xale dañ doon fo ci carton, ñu ñuy puus, da ngay dugg ci carton bi ñu lay xëcc. Tey carton lañ koy jaay, ko jox xare ñu koy lekk. Carton dem bay jaay kaas ataaya, di jaay café yi nii ñuy jaay. Laa ilaha illallah. Loolu moo la woon ne réew mi alku na. Nanu delluwaat ci Yàlla, nanu tuub. Mbir mi ci leer te jege na de, delluwaat ci Yàlla rek. Amul kenn ku ngeen fi mën a topp, amul kenn ku fi mën a ñaan ba jàmm am fi. Réew moo xam ne dañuy may ay milliards, dañuy sàcc ay kat ay milliards. Da ngay teg sa kër ay saako xaalis nit di sàcc, nga ñëw di may ay milliards ba pare réew moomu nit ñi xiif bay torox. Kon xaalis baa ngi fi. Lan moo ñu toroxloo? Mooy Yàlla. Yàlla moo ñu toroxloo bu kenn. Ndax lan? Ñun ñoo def iraad an kitaabillah, ñoo du mooy Yàlla li mu wax. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillahi wahda wala na'budu ghayra mukhlisina lahu ddin walaw kariha alkafirun. Ibadallah, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñett yooyu mu wax ne su ngeen bàyyee li Yàlla wax, Yàlla nattoo leen ñett, Yàlla nattoo leen buur bu bandi, Yàlla dindi barke ci dund bi. Ñetteel bi mooy wa yaxrujuuna min addunya bi xayri iman. Suñuy dee bi dem ci Yàlla du ñu yóbbaale ngëm Yàlla. Da ngay gis kuy dee, au lieu mu tudd Yàlla, leneen lay wax, keneen lay woo. Ndax ngëm Yàlla mooy bitt ci xol yi, te ngëm ci xol lay nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la leeral. Al imaanu fil qalb la wax, ngëm ci xol lay nekk, mooy lu nit gëm takk ko fas ko. Yàlla foofu la war a nekk, ci xol. Tey jii Yàlla fan la nekk ci suñu dund? Feeñul fenn ci suñu dund. Yàlla moo manqué ci suñu dund. Moo tax réew mi metti, moo tax jafe-jafe yi bëri, moo tax problème yi bëri.
Mag ñu dëng, xale yu réew, jigéen ñu ñàkk kersa mooy Sénégal. Xool leen mbedd mi li xale yu jigéen yi di sol, xool leen TikTok, xool leen Facebook, xool leen YouTube, li suñu doomi jigéen yeeg suñu soxna yeeg suñu mbokk yi jigéen ñi li ñuy sol. Munoo xëy Sénégal suba ba ngoon sa bët teguwul ci awra, su la neexee su la naqare, soo bëggee soo bañee, wala déggoo lu bon. Ba pare nag li ci doy waar mooy vendredi jumaa yi day fees, jàkka yi day fees. Soo julee fajar ba pare dégg nit ñi di sikkar di yu astaghfirullah bi fekk dara amu ci, dafa vide, doo gis l'islam. Dañ koy mbubboo rek ñun ñëpp, waaye nekkul ci suñuy xol, nekkul ci suñuy jëf. Réew moo xam ne 95% musulman ñuy rey ay nit ci mbedd yi, nit ñu amee problème jafe-jafe di torox. Inconnu, xool leen léegi inconnu nu mu bëree chaque jour. Léegi dana suñuy suuli ñi kenn xamul seeni mbokk. Bu njëkk ba ay 4 5, léegi dem nañ ay 40 ay 30. Seet leen vidéo inconnu yi, mbokk yi jël volontaire di leen sang di leen suuli. Chaque jour dañ leen indi ba mu fees del, te ñooñu ñëpp kenn xamul seeni mbokk, dañ leen di jël sang suuf. Loolu day gën a yokk Sénégal. Ñooñu lan moo leen di rey? Ñooñu kan moo leen di rey? Ñi ciy feeñ mooy ñi ñuy rey, ñi ñu xam. Nga fekk histoire bi ni xam ne kii moo ko rey, wala enquête bu fort. Mais inconnu ñoom ñëpp kan moo leen rey? Ay mbir la yoo xam ne suñu réew war nañ toogaat bët. Bu leen yaakaar ne ay parti politique ñooy régler suñu problème, bu leen yaakaar ne ay tarixa mooy régler problème bi wala ay ñaan. Déedéet, dellu ci Yàlla kese, def suñu bopp ay jullit, topp ci ginnaaw Seydina Muhammad, loolu dong mooy régler suñu problème. Nangu attewoo diine, maadaama ay jullit lañu, ñu nangu attewoo diine. Fekkee ay jullit lañu, yaa ayyuha allazina amanu udxulu fi silmi, lu tegu ci aaya bi kaafa. Yàlla nee na islam dugg leen ci lépp, amul ngarale. Aaya bi gën a doy waar suratu Baqara, afa tuminuuna bi baadi alkitab wa takfuruna bi baad fama jazaau man yafalu zalika minkum illa xizyun fi lxayati dunya wa yawma alqiyamati yuradduuna ila asaddi alazab wa ma allahu bi gafilin amma taamaluun. Ndax da ngeen a bëgg a gëm lislaam, ngeen gëm lii weddi lii. Afa tuminuuna bi baad baad, da ngeen di gëm lii weddi lii. Nangu su julli jotee ngeen julli, loolu nangu ngeen ko. Su koor jotee ngeen woor, nangu ngeen ko. Waaye attewoo lislaam nag, dund sariya nag, da ngeen a bëgg a gëm lii weddi lii. Xam ngeen lan mooy fay ñu gëm lii weddi lii? Yàlla mooy wax de, fa ma jazaau man yafalu zalika minkum, képp ku gëm lii weddi lii, Yàlla mu ne illa xizyun fil xayaati dunya, àdduna da ngeen di torox. Mu ngi nii, bu ñu sori, aaya yaa ngi nii suñu wet, bu ñu sori. Illa xizyun fil xayaati dunya wa yawma alqiyama yuradduuna ila asaddi al azab. Yàlla nee na mbugal bu gën a métti nag mooy bi leen di xaar àllaaxira. Su ngeen toroxee àdduna ba pare, àllaaxira nag safara moo fa nekk. Kon doomu ndey mbokk jullit yi, nañ dellu si waat xel yi, delluwaat ci lislaam. Liñ doon waxe sànq, doon bayaan avant imam ñëw, ñu jàppoon ne imam dafa ñëw, waaye daf Yàlla dafa def dafa tardé, amul oto. Mooy tegginu dem juma. Juma dafa am ay teggin, juma dafa am nu fa nit di demee. Juma du nag da ngay demee nu la neexee, déedéet, du da nga fay nekkee nu mu la neexee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na imaam buy xutba sax soo waxee nit noppi, yow amoo juma. Juma yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa amoon ay xeer yu sew, ay xeer, ay xeer. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen su imaam taxawee di xutba, ku for ci xeer yi rek yow amoo juma. Ku for ci xeer yi amoo juma. Waaw, for xeer amoo juma, for xeer amoo juma. Léegi kon leneen nag lu nekk ci kaw xeer lan la tax yonent bi wax loolu? Pour yow mi dem juma nga déglu, nga xerewul, nga xam ne ci néegu Yàlla nga nekk, ci kër Yàlla nga nekk. Kon da nga war a yaru, da nga war a teggin. Ah, ñëw juma, imam bu ba ngay lire sa journal, wala ngay lire WhatsApp, wala ngay déglu di seetaan Facebook wala YouTube, ah, wala nga takk écouteur. Benn paa dafa ci làmb, làmb, làmb laa wax bu doy waar bu amoon làmb jamono Double Less.
Paa bi takk, xam kenn xamul lu mu takk ci nopp yi, ñëw julli si timis jàkk, ñëw timis de, fekk mu ngi rajo beeg poos bi, ñu ngi julli toog fu ñuy taaye rek, ñu ne benn mbër bi yenu na beneen mbër bi rek, paa bi mu ne du jóg de, du jóg, du jóg, fekk mu ngi julli ba fàtte sax mu ngi julli, yenu na ko mu ne du jóg de, du jóg. Imaam ñu sëlma, imaam mu ne waaw, kan moo doon wax ci biir julli bi du jóg? Mu ne man la imaam, damaa jóg, sama mbër bi moom la ñu yenu woon rek, ma ne du jóg. Parce que xelam nekkul ci julli gi, xelam ci lan la nekk? Ci li muy déglu. Noonu la amee ci marché yi, da ngay gis ku takk écouteur ñëw ci jumaa, mu ngi déglu marché, mu ngi déglu leneen, xelam a ngi ci leneen. Loolu ban julli la? Loolu ban diine la? Nga nekk ci julli, nekk ci néegu Yàlla, nekkoo fa, sa yaram moo fa nekk, yaram bi ak mbubb mi moo fa nekk, mais xol bi mu ngi fële. Benn bis, benn conférence boo doon def ba timis jot, ñu arrêté conférence bi di julli, ñu ne ma naa jiite timis, ma jiite julli ñaari rakka, tari ci kaw, benn rakka bi ci suuf timis la. Bi ma sëlmalee, ñu ne balaa ñuy delluwaat nañ def benn bayaan bu ndaw. Ma ne asalaamu aleykum, ñu ne wa aleykum, ma ne ñaar yan aaya laa doon jàng, yan aaya laa doon jàng ci julli? Toog nañ 5 minutes, nit ñi doo ko xam aaya yi ma doon jàng, te ci saar yu gàtt yi laa doon jàng, saar yu ndaw yi, su fekkee dagan naa wax. Nit ñi suñ nekkee di julli, seen xel yi feneen lay nekk. Da ngay gis ku sëlmal, waaw, du xam sax lan lañ julli, lan, du xam imaam fu mu toll. Soo déggee ñu ne imaam muy jiite, suy jàng na nga déglu, suy jàng déglul, mooy pour bu juumee nga mun koo gàgganti. Waaye léeg-léeg imaam juum, kenn du xam fu imaam toll. Yenn saa yi ñu nekk ci dernier sàppe ñooy sàbbaal imaam, ñu doog a xam ne dañoo juum, mais ñeneen ñëpp a ngi nelaw. Ñu dellu si waat xel yi, xam ne àdduna saxul, dañ fee romb, alaaxira lañ jëm, dañuy jaamu Yàlla, te loolu lañu Yàlla di laaj ëllëg. Suñu paree julli, incha Allah, am na ñoo xam ne sax ñëw nañ sama kër, mais dama leen waxoon ne jiituwu ma tey, ndax waruma woon jiite, waaye lii la Yàlla dogal. Kon suñu paree, incha Allah, mbokk yooyu nga xam ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe yu métti yu tar, ay feebar yu métti yoo xamante ne daanaka 500 000 sax faju feebar yooyu. Sénégal bi, miskin bu feebaree ñu ne la 3 millions moo lay faj ko jóg. Miskin bu feebar Sénégal ñu ne la 3 millions moo lay faj, xanaa mooy rek mooy nga dem jënd perkaal toog, te foofu la ñu mujjee. Yal nañu Yàlla wan dëgg mu wërsëgal ñu topp, yal nañu Yàlla wan neen mu wërsëgal ñu sori. Suñu paree julli, mbokk yooyu nekk ci ay jafe-jafe, ku leen mën a dimbali. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa'a, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ya musabbitu alqulub, sabbit qulubana ala taatik. Allahumma fa nasaluka an taruddana ila dinika maraddan jamila. Allahumma ahsin aqibatana fi al-umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabi al-akhirah. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram, rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Qumu ila salatikum yarhamukum.